Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Aïcha, salaamaaleykum ami internet yi nga topp si différentes plateformes yi, ñu ngi ak ki nga xam moo di Linguère Saliou. Tey ñu fekk ko fii ci ndogu Ndiaye Massiré. Linguère, gannaaw bu ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyonte ak soppe yi nga xam ñu ngi lay seetaan jamono ji.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baal àq tamit ci koor gi.
Tey Linguère, Ndiaye Massiré xewle, nga ñëw fekk si ko, muy sa wóllëre woo xamante ni sénégalais xam nañ la ak moom it, miin nañ la ak moom. Tey mun nga ñu wax tuuti rek ay kàddu seede yoo xamante ni dafa jëm ci ki nga xam moo di Ndiaye Massiré.
Waa dëgg la, tey xol neexul sax, kontaanuñu parce que dafa am koo xam ne fu ñu jëm ñëpp dañ maa xam ak moom, muy Zal Mbaye, may ànd ak moom. Kontaanuma pour ñëw, mais Ndiaye Massiré bu xewlee far force damay ñëw. Waaye tey ku ma gis nga toog nga xam ne Linguère bi nga doon gis ak tey ni mu toogee nii am na lu manqué ci moom. Mais nag day am ñoo xamante ne dañuy bokk ci yow ba bu ñu xewlee ak lu munti am rek da ngay daal di ñëw. Te Ndiaye Massiré sama nit la, sama papa la, sama xarit la, sama confident la. Mën naa la ne ci Sénégal aw ma benn góor bu may waxtaanal minuit ba 4 heures du matin, moom kese la. Moom laay toog di waxtaanal minuit ba 4 heures du matin, mu may wax lu dul génn, ma di ko wax lu dul génn. Bu ma naq lu ma amee lu ma naqari moom laa koy wax, su ma amee lu ma neex tam moom laa koy. Muy nit ku baax, nit ku mun a conseiller nitam, nit ku mën nitam, mooy Ndiaye Massiré.
Linguère, wax nga ko léegi, tey jii bu ko fi fekkoon mi ngi yuuxu sa tur di la fësal saa su ne, muy Zal Mbaye. Tey suñu borom teg ko nattu, ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mu teggil ko nattu bi bés bu taxawee moom ak Nogoy Kara. Tey jii du ñu la laaj loolu nan la la def, ndax bu ñuy xool sa kanam dañuy xam ni métti na la lool lool, waaye namm bi nga namm Zal fu mu la toll?
Dëgg la, Zal namm naa ko parce que mën naa ne ba muy xëy di wujji sama kër la mujjee ci guddi gi, sama sœur bi ma àndal mën na ma seede. Ñu toog am lu ñu waxtaan ma nag moom, mu ne ma Linguère suba dee damay dem, dañ maa woo. Ma ne ko boo demee da ngay ñëw. Su ma jékkee jékk gis ñu téye ko dina ma naqari parce que Zal sama rakk la, sama xarit la, sama doom la. Di ñaan Yàlla rek suba buñ taxawee rek Yàlla nañ ko bàyyi mokk kum àndal ak kum fa fekk ak kum fa fekk ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek la ñuy ñaan.
Xol bu rafet bi ci Zal tax bi lii xewee Sénégal yëpp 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 àndandoo maase yéene ko mu génn foofu noonu mu nekk. Loolu day firnde ne rek Zal nit ku baax ki mu doon.
Man nag mën naa wax ci baaxam ndax réew mi fii influenceur bu lay publicité da nga koy fay. Man Zal mosuma ko fay, may xool lu ma neex jox ko. Te fu mu taxaw Linguère Saliou, Linguère Saliou, mën naa ne bu ñëpp nee Linguère Saliou moom la, parce que ba mu njëkkee ñëw ci man dama ko ne Zal man ñemewu ma réseaux sociaux. Mu ne ma noonoo Linguère, xale yi li ñuy def moom ngay def te ameloo kenn bor, pourquoi pas nga ñëw ci internet bi dëggal sa bopp. Man bu ma ñëwee ci internet bi nii à cause de Zal Mbaye la, barki Serigne Saliou. Mu doon lu ma naqari loo xamante ne mais ndogal la, comme niñ koy waxee, am na ñoo xam ne dañuy bokk ci xeet boo xamante ne force da ngay jaar kaso. Xoolal Serigne Touba, xoolal Serigne Béthio, ñun ñi yaakaar ñëpp jaar nañ ci prison bi. Kon Zal Mbaye taalibe Serigne Touba la, war naa mën a jaar ci kaso bi waaye war naa mën a génn. Waaw, kontaan naa, xol bi fees na, ali xol laay waxee, boo leen maytul ma daal di jooy sax, waaye dina génn incha allah. Kontaan naa, jërëjëf.
Tàggatu Seydina Muhammad yaa ngi fi, bu kenn yàkkamti, ndax ñëpp a yàkkamti. Khoudia Mbaye mii lay dugal mu am kàddu yu mu joxe 2 minutes. Su paree nag moo Njaay Jamil mii Tiwaawan la jógee, fi la ndogo ci ngoon ba léegi mi ngi fi di sëtu maam Sosa Njaay di kilifa. Bu ñu ko joxee ba noppi jox Pape Mbuub Mele, su Pape Mbuub paree Pape Diop moom mooy daj tëpp gi. Pape Diop mii toog, ku bëgg a dégg waay toogal xaar ko. Khoudia Mbaye bismillah.
Salaamaaleykum. Seex, kàddu yi du bari ndax ku ne xam na ni dafa am loo xamante ni dafay jaar, waaye Mbaye Ndiaye say moroom yi nga àndaloon ñu ngi lay sant di la gërëm. Yal na la Yàlla guddal fan. Ñuy ñaan ñëpp ñu toog fekke bisu Mbaye Ndiaye bii, ndax moom musul yàq bisu kenn.
Moussa Fanta Mbuub moo yónnee di sant baayu Mbay Njaay bii toog, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di wax ni képp kuy mbokk Mbay Njaay mu ngi lay sant di la gërëm. Mbay Njaay, yow xam nga ni dañoo am sunu ñaari moroom yoo xam ni nattu dafa dal ci seen kaw, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jële leen fi ñu nekk, Yàlla génne leen ci lëndëm gi ñu nekk, muy Nogoy Kora ak Zal Mbay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla génn fi ñu nekk, ndax tey bu ñu fi nekkoon nii ñu def ñoom noonu la ñuy def. Comme Yàlla nag dafa def nekkuñu fi, nattu dal seen kaw, te nattu Yàlla moo koy teg jaamam, Yàlla na leen Yàlla jëlee fi ñu nekk. Fanta Mbuub di wax ni nekku fi di guddal ay wax, ndax ñoom amuñu lu leen neex, waaye yow soo wootee bis buñ doon raam di ñëw sax dinañ raam ñëw, ndax sa jikko Mbay Njaay lépp lu nit am dugal nga ci sa loxo. Yow nag man duma fi nekk di wax, xam nga man xam naa, Fanta xam na, Babacar mii taxaw xam na. Fanta Mbuub di wax ni moo la jox 700 000, di ñaan Yàlla, ñaan gi Yàlla na nga ko yàgg a def. Sa maam ji Yàlla na nga ko sut aw fan, Yàlla na la Yàlla bàyyi ci sunu kanam. Mën naa koo joxe, mën naa koo nangu, nekkuñu fi di jokkalante, déedéet, da di cër di ñaan. Jàngikat yi, taggikat yi yonent bi toog nii, ma leen di jéggalu ci kàddu yi ma jël. Mbay yaaram moo la jox 20,000, waaye bisu ñaan bii ñu ngi fasaaleel sunu mbokku jullit yi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla jëlee. Bu subaa yal na nekk benn kàddu, ñu ñibbi leen seen kër ci darajey Seyduna Muhammad. Loolu la Mbay Njaay di ñaan, ndax bi muy wàcce kaamil da ko ci yéene waale, billaay yaay gor. Fanta Mbuub di wax ni du ñu guddal kàddu yi, ndax kon day mel ni dañuy puukare, te tey bisu ñaan la. Yàlla na nga ko yàgg a def, Yàlla na nga yàgg mën a taxaw di ko def, ñu ànd koog yow. Jërëjëf, loolu rek laa ci doon wax.
Visiteel ma ah. Visiteel ma laa wax. Waaw.
Saakiri. Lii saakiri day bari. Sànq ndogu na ko, dañoo njëkk a ndogu sànq.
Man kay ñi taxaw di jël.
Bokk na
Kaay
Baa ki day jël li
Mais toj nga fi nag.
Jël nga lee. Sa ana ma dëpp ko.
Toj nga fi.
Sa ana ma dëpp ko moom. Moo ngi nii.
Ay sa waaji.
Say maam laa ñaan rek.
Ay sa waaji.
Dara xewul. Jëlal furu yi, furu yi.
Jàllal, jàllal, visité ma, jàllal. Jàllal. Aca. May ko mu visité ma fii. May ko.